Walla Achim, pour une première fois ma ànd ak Macky Sall. Réew mi réewu dialogue la, lépp dialogue koy réglé. Wallaay Achim, waaw, ma ne question la rek damay laajte, puisque jullit yi ñu ngi woor, chrétien yi it ñi ngi woor, waaye ñi nekk ci mbedd mi di sàq bi bëccëgu koor, fu ñu bokk? Non, question la damay laaj, s'il vous plaît. Wallaay Achim, bëgg naa xam. Am na ñu wóorul ci dëkk bi, am na ñu wóorul. Bëggoon naa xam fuñ bokk. Moo tax ma ne dëkk bi dëkku dialogue la, faaw chrétien yi toog, jullit yi toog, ñu waxtaan, ku ne marqué say gone, ñu xam ñiy sàq mi bëccëg gi fu ñu bokk. Boo demee ñu na de, wallaay Achim, boo demee ñu na ñun, boo demee ñooy sàq mi bëccëg gi.